Ki Sénégal, mbokki amateurs yi, waaye doon lu mu dëgër, Makan Mbeng, le digne fils de Gaston Mbengue, moo ànd ak waa Gaston Production le 29 juin ci Arène nationale. Ndaw lu rëy, ndaw lu neex, ndax lu musul am la Makan Mbeng def. Xam ngeen yaawu jaal mi saf xorom lool te saf réew mi, moom la Makan Mbeng jël daal di koy boole ak Songotin le Japonais. Lii nag Sénégal Japon bu sotti la. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Boy Dakar le baron dina fa jàkkaarloo ak Gaaro Gaar ragal lu dem gaar mukk. Boy Jaxaaw menn mi dina fa jàkkaarloo ak fils de Kati. Waaye mbokk yi, ci bés boobu la troisième journée clafu Gaston Production ci atum 2024 2025, Mamor bu Faas moo fay jàkkaarloo ak Bébé Talla, Eumeu Junior jàkkaarloo fa ak Sëy Jàmbaar, ñaq jariñu ak Tmax. Ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo. Waaye mbokk yi, dara du combat Petit Niang ak Bébé Guy gi. Laa ilaha illallah, njar ndéem la. Daj dëpp baa ngi nii nag, grand combat bi réew mi yëpp doon xaar ci diggante ama neex bu Tëngeej, ama neex mi nga xam ne ndaw yu baree baree bari moo leen freiné ci seen début carrière, moo fa war a jàkkaarloo ak l'enfant chéri de Guédiawaye, ñaa bu ndaw, xale bi nga xam ne heure bu Guédiawaye soxlaa mu taxaw jox leen ko. Cey bii combat, combat bu doy waar la. Tëngeej ak Guédiawaye musul yomb te du mus a yomb. Waaye mbokk yi, ci bés boobu entrée supporter Gaston Production ne 3000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Lamb ji nag en live la, pay per view ci seen affiche.com. Pour waa Sénégal 3000 francs, pour waa diaspora 7,99 euros. Sponsor leader Makani 1xBet, numéro 1 du paris sportif. Les Alib Chocolat Delia, King Boisson, Dibiteri Uba, restaurant Le Calo. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu, bu ko kenn tardé, le 29 juin ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Gaston Production.
El Hadj Diouf, Diouf international, ci loo nekk?
Waaw, mais Feuz, waaw, mais Feuz, mais Feuz, ci loo ne?
Maa ngi nii.
Mais Feuz, wax ma ci loo ne.
Maa ngi nii.
Mu wax la man ci la laa ne.
Nii la koy defee, maa ngi lay kontaane, ziar naa la.
Waaw, sant gërëm Yàlla rek. Waaw, am jàmm paradise, peace and love, jàmm ak confiance.
Yëmbal yëngu na de.
Yëmbal? Non, maa ko yëngal, moo tax il faut mu yëngu.
Yéen mën ngeen si waa Yëmbal dara?
Moo déglu ma la. Way boobu ñu leen woyal Papa Gadiaga yow ca kanam.
Waaw.
Jour ji la ñuy xam ne Tapha Mbeur mooy nekk ci kanam, ñoom ci ginnaaw la ñuy nekk.
Góor soog na.
Déggoo ma de, Goro Sock ci kanam, ñoom ci ginnaaw. Talfa ci kanam, ñoom ci ginnaaw.
Dame Sène.
Déggoo ma de, ñoom ñëpp ci kanam. Parcelle mooy diriger, mooy décider, mooy déranger. Ak El Hadj Diouf nag laa la wax de, l'ambassadeur qui répond à son nom comme le joueur Messi qui répond à son nom devant les buts par rapport aux autres ambassadeurs.
Yaay seen lan?
Maay seen king, maay seen baaba. Gars yi dañoo ne seen baayu baay, mais maay seen maamu maam.
Yow mi El Hadj Diouf.
Yee.
Yaa mën ñëpp.
Eh, mille clé laay indi bu gën a xeeñ ngeen ni beneen.
Dangaa ñëw di bataille psychologique yow ak Pikine Dakar. Tey Yëmbal ak fi nga xam te ni mooy Parcelle, nee naa la instant bi dër bi la, mais gis naa fa xale boo xam ni non da lay dóor ba nga tëdd.
Déggoo ma de, nee naa la ba may wax. Réseaux sociaux amul, y avait que la 2STV. Moo doon man la kenn du gis p naan des bee raw. Te ba may wax it booy ñu ngi yor ñaar dërëm di jënd dànk. Comme te ba may wax dëxin bi dafa tàng, man ràccu ma, damaa tibb seex. Booy dañoo fekkee dëxin bi tàng, dëxin bi sedd, ñuy laji-laji. Moo man la feem yi bëri, feem yi bëri na te bokkul, waxin yi bëri na te bokkul. Bii li muy wax dafa sell, comprendre bii li muy wax, wax bi day am tubéy, il n'est pas insolent par rapport aux autres, du saaga isaan yi dëgg. Parce que nag dafa am ñu koy jàng ci man, dafa am ñuy xool ci man, dama am ay soppe. Kon bu may wax saa su ne war naa see sóor loolu, parce que tey bu ñu ma tuddee tudd borom bés bi muy Mansour Ba, am dëggam déet, ki nga xam ne fu mu ne cëpp ñu ne Mansour ari jarul wax ci di bari xaala gasi. Bu ñu ma tuddee tudd le roi des arènes incontestable muy Modou Xarañ Lo, ki nga xam ne dama ko ne bul daw dalay gaañ, Modou Lo dalay daan, fat fat dalay kil def la nax moom dalay kaañ, ak a mën a bëre fu ko neex fële nii la lay tëlee. King Modou wane na fi lu ne, mën a raak am tactique lëw too te du mystique jërë jam loxoy gaaw nga dëggal sa bopp wuyul ardo. Tey King Modou boobu noonu tey moo ëmb booy muy Goro Sock di Franc Ndiago or bi, ki nga xam ne moo war a tër Eumeu Sène ci digg xarnu bi. Li may laaj Eumeu Sène loolu lay laaj général Malika, li may laaj général Malika loolu lay laaj Diop 2 bu yëmbal, li may laaj Diop 2 loolu lay laaj Bulldozer. Naka la ñu bëgg a daanoo ak fan la ak naka la? Parce que nag neewoon naa la lamb du biir day wësante, lamb jàngi parcelle.
Mais révélation am na, Kanté bu Diop doo du la ci bàyyi.
Déggoo ma de, Diop doo nee naa la soow mi dama ciy këpp ndox yëngal naan.
Loolu moom duñ ko seetaan.
Déggoo ma de.
Waa Yëmbal.
Nee naa la yëmbal, Pikine, Malika dafa doon ay gox yi ma miis miin ko xam fa. Du si nuyuwaale Amadia borom yëmbal, le promoteur. Pour xamala rek man maay yëmbal, Maay Pikine, maay Malika, maay benn baraak, premier poulailler, deuxième poulailler, terminus su Malika, croisement Malika, cité Sonatel, quartier Ndiago. Boo ñëwee benn baraak nga ne Arécar, ne marché benn baraak, ne centre ba si amay dégg, ne essence yu yëmbal, ne tournant lu yëmbal. Man maay yëmbal.
El Hadj Diouf l'incontournable.
Maa ngi nii, le digne fils de la banlieue. Quand je veux, je peux. Banlieue bi, képp ku ma ci amal combat da ngay dégg amba. Déggoo ma de. Banlieue bi, képp ku ma ci amal combat da ngay dégg amba.
Mais combat yi nga am moo diis. Combat yi noo ko war a aborder ba dégg amba dinañu jaaxal.
Amul benn combat bu diis ci man. Déggoo ma de.
Général nee na day
Ma nee naa la yëmbal, Malika benn barak, maa ngi leen di xaar. Lu ñu bax ma ngeer ko. Déggoo ma de. Général Malika lu mu bax, mboor mboor bi da koy ngeer. Lu leer laa lay tegal, mboor mboor bi la am de. Gora Sock nga xam ne nag ay tolof tolof moo tax sax mu bëreeg général Malika.
Déedéet, duma ko laal.
Ah yow, Gora Sock day moroomu général Malika, yow nga du ma ko laal. Yow kuy contact ak ay Modou Lo, kuy contact ak ay Franc Ndiago. Yow parcelle gars yi nee naa la écurie lañ yor, ñun dañoo dépassé écurie. Académie de lutte sénégalaise boo koy wër, ñëwal Parcelles Assainies, Cambérène, Grand Médine. C'est ay dégg tey boo doon seet académie de la lutte sénégalaise mi ngi parcelle, comprendre? Boo doon seet le meilleur promoteur mi ngi parcelle, du Mansour Ba, l'homme des grands javis, ki nga xam ne nag moo tëgg Eumeu Sène, Franc, Mor Kankang, Prince, Gora Sock général. Bul fàtte aada booy bool candum deux yee bool bool bi man la, bul fàtte bool bool bi koo koy bay faal bay faalu bay faal yi fu mu ne cëpp dawal rek ngay dégg. Déggoo ma de. Aada booy bool fu mu ne cëpp dawal rek ngay dégg, dawal dawal dawal. Moo war a mën a ko candum deux par force, nga bëgg nga bañ, aada da lay tëbal, da ngay daw.
Jàmm si.
Non, jàmm ci yéen mais fës.
Ah, mbokki Sénégal, mbokki amateur yi, waaye doon lu mu dëgër, Makan Mbeng, le digne fils de Gaston Mbengue, moo ànd ak waa Gaston Production le 29 juin ci arène nationale. Ndaw lu rëy, ndaw lu neex, ndax lu musul am la Makan Mbeng def. Xam ngeen yaawu jaal mi saf xorom lool te saf réew mi, moom la Makan Mbeng jël daal di koy boole ak Songotine le japonais. Lii nag Sénégal Japon bu sotti la. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Boy Dakar le baron dina fa jàkkaarloo ak Gaaro Gaar, ragal lu dem gaar mukk. Boy Jaxaaw menn mi dina fa jàkkaarloo ak fils de Kati. Waaye mbokk yi, ci bés boobu la troisième journée clafu Gaston Production ci atum 2024 2025, Mamor bu Faas moo fay jàkkaarloo ak Bébé Talla, Eumeu Junior jàkkaarloo fa ak Sëy Jàmbaar, ñaq jariñu ak Tmax. Ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo. Waaye mbokk yi, dara du combat Petit Niang ak Bébé Guy gi. Laa ilaha illallah, njar ndéem la daj dëpp baa ngi nii nag. Grand combat bi réew mi yëpp doon xaar ci diggante ama neex bu tëngee ci ama neex mi nga xam ne ndaw yu bare bare bari moo leen freiné ci seen début carrière, moo fa war a jàkkaarloo ak l'enfant chéri de Guédiawaye, ñaa bu ndaw, xale bi nga xam ne heure bu Guédiawaye soxlaa mu taxaw jox leen ko. Cey bii combat, combat bu doy waar la. Tëngéej ak Guédiawaye musul yomb te du mus a yomb. Waaye mbokk yi, ci bés boobu entrée supporter Gaston Production ne 3000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Lamb ji nag en live la, pay per view ci seen affiche.com. Pour waa Sénégal 3000 francs, pour waa diaspora 7,99 euros. Sponsor leader Makani 1xBet, numéro 1 du paris sportif. Les Alib Chocolat Delia, King Boisson, Dibiteri Uba, restaurant Le Calo. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu, bu ko kenn tardé, le 29 juin ci arène nationale, ñu ànd ci ak Gaston Production.